Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul, Maam Jaaratulaay. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.
Na Jaara yaa jara way, yaa jara kañ kay bàkk, yaa tagg moo ab gàkk.
Waa daahira Alhibaada wal Xidma di daahira bi lëkkale mbooloom turandoo Soxna Jaara yi mas a jaar ca daara ja. Daahira bi nag di daahira boo xam se ñoo ngi ko sos laata première promotion bi, maanaam ñu fa njëkk a mokkal alxuraan di génn. Turu daahira bi nag mi ngi bàyyi ko ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, amin.
Ñu def seen mbooloom bopp moo xam ne bi leen sëñ Muntaxa tuddeew tur, ci lañ xam ne sëñ Muntaxa xam na ñi mu jàkkaar lool ñooy ñan, ndax tur wu ne mën naa am, waaye moo leen tuddee daairatul ibada wal xidma wal birr wa taqwa.
Waaye sa pay gi kenn it fekkul la ci. Am Sëriñ Basiru.
Daayira bi nag ñi ci bokk di ay doomi jullit, ay jaamukatu yàlla, waaye ngir tàbb ci biir liggéey bu am solo nag di daayira bi di Alxibaada wal Xidma, bokk na ci charte yi, maanaam condition yi, nga tudd Maam Jaara ba noppi génn ca daara jooju ca Poroxaan.
Neex la toppay ndigalam. Ami Seex Muntaxa.
Daara bi di Alxibaada wal Xidma nag di amal ay activités yu am solo, ñu mën ci lim ay don matériel comme ay siwo, ceeb, ak tamit defar benn centre de transformation, def ci lu toll ci 10 machines yoo xam ne si ne ñenn ci membre daayira bi ñoo fay liggéey ginnaaw bu ñu leen tàggatee ba noppi. Waaye itam benn ziar annuel bu ñu amal auprès du xalif général des mourides. Waaye itam seen activité ba tey di nettoyer barabu Serigne Moustapha Bachirou Mbacké ak yeneen activités yu ñu mel.
Yaaram nga yaa ñàkk sikk yow moo yaraanga. Maami Sëriñ Basiru.
Waaye itam fas yéene di amal ay visite ci ay barab yu am solo lool ci taarixu murit. Waa daayira Alxibaada wal Xidma di daayira bi lëkkale turandoo Soxna Jaara yi masa jaar ca daara ja.
Yaa ñàkk sikk yow moo yaraanga. Ami Seex Moodu Mustafa.
Waa daayira Alxibaada wal Xidma di amal liggéey bu am solo lool ci màggalu Poroxaan gi. Loolee nag ñu mën cee lim njàngum alxuraan ak ay kaamil yu takkoo takk yoo xam si ne dañ koy jàng ci bisub Maam Jaara bi. Waaye itam ay berne yu am solo lool yoo xam si dañ ko def ci seen kër gi. Ginnaaw bi nag ñu yóbbu ko ca daara Maam Jaara ja. Waaye itam yemuñu foofu, waa daayira Alxibaada wal Xidma simb liggéey bu am solo lool ci seen kër ga nekk Poroxaan, di am mbaar mu méngoo ak jamono moo xam si ne dañ koy defar ba jëmmal li nga xam si ne mooy fondation bi. Loolee nag ñu ciy soññi mboolem membre yi waa daayira Alxibaada wal Xidma ngir rek ñu gën a pëseefu ngir liggéey bi mën a yemb.
Dellu bu soo lu gàtt gàtt teewuloon lépp a nosoo. Dellu bu soo.
Ay jaara leen ñu di la ñaan jàmm nga neen ci Poroxaan bi jaahi xay ri àdduna.
Yal na nga nangu dolli ñu.
Ndax gone yi li des ci seenu dund ñoom ñii, buñ ko bëggoon a fay duñ ko man, ndax ubbi woon daara rek doy na, def ko majjaanan ngir yàlla, waaye nga ubbi ko yóbbu leen fa, wormaal leen, suturaal leen, dundal leen, def ci ñoom mbaax ba ñu amul njaboot. Loolu pay gi sunu borom képp mooy ki ko am. Loolu moo waral gone yi waxtu wu ne ñuy dund sëriñ bi seen biiri xol, mu jeexit, mu def jeexit ju rëy ci ñoom, jeexit ju sore sori. Koo ci làmb xolam, sëñ Moussa peeg na ko ci wet yépp, defal na leen lu waajur mënut ci ñoom. Sëñ Fallou Bachirou wax na leen ko léegi ci Tawfeex, leen war ngeen a sant yàlla bu baax, ndax li ne ci ñoom newul fu bari, te moo ko def ci ñoom dafin wu rafet rafet. Xale yi koo ci gis référence la.
Ñii nga fi gis ñëpp bokk nañ ci génération bi nga xam ne ñoo tijji daara ji 2005. Ñun ñoo àndaat laxasuwaay bi ñuy laxasu def benn mbooloo moo xam ne bi ñuy samp daayira bi ci biir daara ji foogoon nañ ne du àgg fi, ay tout tànk yu ndaw lañu woon. Daayira bi bu njëkk boobu ñu ngi ko tuddee Subla Salaam. Samp ko ñu nekk ay ndaw di jóg ko daan, di jóg ko daan, bañ dem ba Yàlla dogal ñu mokk alxuraan génn si daara ji. Suñum xel nekkaat ci Yàlla boole ñoog ay jëwriñ yoo xam ne si dañoo boole tudde seen bopp Baay Faalu Maam Jaara, muy sëñ Xabaan Mbàkke ak sëñ Jiili Mbay, nga xam amuñu seen fay. Ñu boole ñu ak ñoom, ñu jàppale waat ñu ci daayira bi, ñuy jóg ko daanu, di daje Daarul Minam, di wàcce ay kaamil, di ñaan, di def suñ boole suñuy ñaq ba Yàlla suñ borom defalaat ñu tawféex ji nga xam ne tey lépp luñ bëgg a andi ca daara ji muy addiya rek dañ ko fay yóbbu, lépp luñ bëgg a def ci suñ jëmmi bopp dañ koy def. Moom la ñu suñ borom tawféexalee tey ñu dem a dem ba jënd pàkk Poroxaan, ba Yàlla dogal ñu def ko nii makkaan mi mel ba man fee dal tey jii, nga xam ne sa biir daara ja lan daan dal, bokk ak Soxna Jaara yi màggal gi ba Yàlla dogal mu jeex. Tey nag suñu borom taw féexeel nañu ci taw féexi sëriñ bi bañ am suñu makkaanu bopp moo xam ne bu màggal jotatee fi la ñuy dal si. Waaye lépp luñ fi togg wala lépp luñ fi def rek, ñun ak ñoom Soxna Jaara yi ñoo koy bokk incha Allah, ak ña nga xam ne ñoo ñu daan jàngal ak kilifa ya ak ñëpp, ndaxte luñ mën a am rek ñoom la. Ginnaaw sëñ Moustapha, luñ mën a am rek ñoom la.
Te gis nga Soxna Jaara yi fi daje yëpp ak ñi fa mas a jaar 2005 ba tey, kenn réeroowut ak sa moroom. Te tey mënoon nañoo jaar yoon bu ne, kenn ku nekk tisaaroo. Kon nga war a xam ne ñun dafa am loo xam ne dafa ne si ñun te barke la, daf ñoo topp, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nañ gën a góorgóorlu, teewaat li ñu am, xam ne li ñu am yombut, ndax ku sañoon bërëb bii ñu jaar nga jaar fa, même bu doon benn fan nga jaar fa. Kon bu ñu Yàlla jaglelee ñun ñu jaar fa, nañ leen teewaat li ñu yor, xam ne yombut. Tudd Maam Jaara rek yombut.
Kon liggéey bi day jëm kanam rek, waaye amul luy jëm gannaaw. Te lu ñu def ren gii, bu ëllëgee boo leen ñëwee di ngeen fekk lu ko raw, ndax yéene boobu lañ am.
Fu kenn amul, kenn am ti ko. Soxna Jaara sa.
Yaa jëf lu kenn jëful, yaa am lu kenn amul, yaa man lu kenn mënul. Maam Jaaratulaay, yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul. Penkook sowook ñépp naa cey Jaaratulaay.